Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokk internet yi, asalaamaaleykum mbokk FM TV. Ñu leen di nuyu, di leen ziar, di leen jox seen yéeguwaay, di ñëwaat ak yéen ci émission bu bees ci li ci biir kër gi. Di ci ànd ak suñu rakk, suñu frère, comme ni ñu koy defee chaque émission, muy Vieux Coulibaly, di ko dalalaat ci biir kër gi, di bokk ak moom émission bi, bokk ak moom waxtaan ci thème boo xamante ne ñu ngi koy gis ci biir kër yi. Donc Vieux, asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaw rek, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax, di jaajëfal téléspectateur u FM TV yëpp, di leen xamal lu ci kër gi ñëwaat na ak beneen émission bu bees.
Dëgg la, tey ci biir kër gi dafa ñëwaat ak beneen émission bu bees tàq. Ñu bëgg a waxtaanee tey lu sensible loo xamante ne mu ngi ci biir kër yi. Jigéen ñi di ko dund. Ñi nekk bitim réew di ko dund. Ñi nekk Sénégal di ko dund. Te la majeure partie, ñenn ñi waajur yee leen ciy dugal, ñenn ñi bëgg-bëgg àddina moo leen ciy dugal, Vieux. Muy néegu sëy. Est-ce que nit war naa sëy ngir alal, Vieux?
Waaw, xam nga rek, da nga ma posé question bu am solo, mooy ndax nit war na mën a sëy ngir alal? Alal du dara, nit da nga am ngor rek, parce que tey am na ñu bëri ñoo xamante ne sëy dañ ko def ngir alal. Gis nañ ko yëkkati ay millions def ko ci alal te sëy boobu doxul. Waaw, man dama jàpp ne rek lépp lu ñuy def rek dañ ko teg ci diine l'islam, teg ko ci gëm-gëm, teg ko ci Pastef, parce que yaakaar naa néegu sëy dafa xat. Da ngay gis tey benn jigéen boo xamante ne day sëy ak nit ngir alalu àdduna. Ban sens la am rek? Amul benn sens.
Doy na waar, Vieux. Su ma la déggee, mu mel ni nit booy sëy da ngaa war a sëy ngir amour. Nit booy sëy da ngaa war a sëy te Yàlla tax. Mais Vieux, est-ce que jamono fi mu toll nit ñi ñu ngi sëy ndax loolu nga wax? Parce que tey da ngay gis jigéen boo xamante ne dafa nekk di sëy, am tolof tolof ci biir néegu sëyam, maanaam jëkkëram doon mën ba mënatul. Ci wàllum sexuel, mu tële. Mu tële, mu wax ko ay waajuram, toll ci bëgg a divorcer, ay waajuram ne ko dee doo ci dal. Delloo ko ca kër ga, toogloo ko fa. Vieux, yow nan nga gisee loolu?
Rek loolu bëri na fi trop, surtout ñu nekk Europe. Yaakaar naa ne ñooñu lu ñuy dund ci loolu mara day taali. Rek da ngay gis kenn koo xamante ne takk na jabaram, mu doon neex trop, ñu dem ba ci biir trop trop dab ko trop trop, maanaam mu am maanaam mu yomb, ñoo ko nii ñëpp xam ko, mu yomb. Bu yombee léegi, ku jigéen ki di dund lu métti loolu, dem waxtaan ko ay waajuram, ne leen: "Ah, man kat yaay diw de dama doon sëy ak moom, waaye dem na ba mënatul." Yaayam ne ko: "Xanaa danga may xañ sama teraanga àdduna? Yow moom xanaa bëggatoo ma yow? Yow kii lu ñuy defar kër gu ñu dëkk de, kan moo ko moom? Kan moo ñuy defar lii? Toogal nga dëju nga sëy foofu." Te xamul ne rek mi ngi mooyloo doomam, parce que tamit dañ lay wax sëy du añ du reer de. Waaw, bu dee añ ak reer rek, am na kër baayam, am na kër yaayam.
Dëgg la.
Mais dafa am lu mu war a laaj kooku. Est-ce que xam nga ne boo ko toogloo wooyu si biir sëy, néegu sëy bi rek, kooku mun na mooy borom jëkkëram de.
Bu defee bàkkaar, effectivement, gis naa ne waajur baa ko fa bàyyi.
Dëgg it.
Mais est-ce que tamit waajur dañ ko war a topp ci li ko neex bés bu Yàlla sàkk tamit, Vieux? Question la boo xamante ne xaw na doy waar, parce que dina waxin la, déggin la laaj. Waajur doom da ko war a topp. Mais est-ce que waajur doom dafa war a topp waajuram bés bu Yàlla sàkk, même bu fekkee ne Yàlla tere na sax waajur nangu, est-ce que doom dafa war a topp waajuram ci loolu?
Maanaam doom dafa war a topp waajuram si ay bëgg-bëgg waajuram.
Waaw.
Waaw, fii xam nga sénégalais ñun dañaa baaxoo loolu. Am na ñu bëri tey buñ toogee rek ñu ne sa yaay dafa wax nga teggi ko rek, maanaam di nga torox, wala sa yaay bu la waxee nga def lii nga bàyyi ko rek di nga torox. Sénégalais yi ñoom loolu lañ jàpp. Mais rek dama lay wax benn wax rek nga xam ko de, rek Sénégal toj na. Jaxasoo na.
Ah Vieux, waxati nga de lu jaxas
Non, dama xam ne Sénégal jaxasoo na rek. Rek xam nga sénégalais yi dañu am benn mbir, benn affaire boo xam ne dafa nekk ci ñoom, mooy surtout jigéen ñi. Dañuy gis kenn rek mu commencé am tuuti bi jaaw, ñu topp la: takkal jabar, takkal jabar, takkal jabar, takkal jabar. Rek xamuñu nan nga toogee.
Dëgg la.
Xamuñu nan nga taxawee.
Dëgg la.
Xamuñu ban problème nga am.
Dëgg la.
Da ngay romb sax tali ñu naan la takkal jabar rek. Kooku boo ko dugalee si jabar fekk dafa yomb, par exemple laa la wax, kooku loroo ko.
Ah waaye ku la bëgg nag moo naan la bunt bi am na kër. Vieux, nit bu la say mbokk naan takkal takkal takk, xëy na yow gis ne toll nga ci takk, te tamit jabar boo ko waree am xëy na da nga ko war a am, waaye nag Olof Njaay nee na jabar kenn du ko mat, dañ koy mën. Waaw, mais takkal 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 googu, yow da ngaa gis ne takkal takkal googu baaxul wala?
Non, takkal takkal boobu ba xam nga nit moom, man jàpp naa tey man su ma bëgg, man maa xam lu nekk ci man, keneen xamul lu nekk ci man.
Dëgg la.
Man góor laa.
Dëgg la.
Tey man xam naa li nekk ci man.
Dëgg la.
Tey man tey bu ma demee ba am benn âge bu ma leeree ne man dama war a takk jabar, mu leer ma ne man sama lépp baax na, man war naa dama war a mën a takk jabar. Mais sénégalais yi doxewuñu noonu.
Rek Sénégal yi dañuy gis kenn ku toog selfam, du wax, du def dara, ñu naan kii lan la, ba jàmm la, ndax kii góor la, maanaam di teg sa bopp bi loo xamante ne yow da ngay dem bu dugg si loo xamante ne après da ngay toog di ko rëccu.
Mais en tout cas mu ngi toj réew mi. Ndaxte li tax mu ngi toj réew mi, tey jii nit kenn du ko poussé à bout. Boo poussé nit ki takkal takkal takkal, fekk am na feebar, kersa tax mu takk. Bu takkee doomu jàmbur, mu ngi lor doomu jàmbur.
Dëgg it.
Amu fa bànneex. Jigéen am na jom boo xam ne bëggut a dugg ci sëy léegi génn ci. Nga daal di ko indil problème. Divorce yi ne tull ci dëkk bi ni lu may bañ a wax. Donc war nañoo mën a def taxaw seetlu, xool nit ki dafa am loo xam ne moo ko moomal boppam. Vie àdduna ku nekk dafa am loo ko moom, même sa doom bi nga jur am na loo xam ne moom moo ko moomal boppam.
Dëgg it.
Comprendre nga?
Dëgg it.
Man ma gis ne kon est-ce que waajur war na topp doom ba mu sës tamit?
Waaw, mais waajur yi, xam nga rek, tey dama lay wax rek, ma ne la am na ñu bëri ñoo xamante ne seen waajur moo leen di dugal si loo xamante ne xamuñu ko. Am na ñu bëri ñoo xamante ne seen waajur yi leen di lor. Tey da ngay gis sëyu intérêt yi rek, ñaata sëyu intérêt nga fi gis koo xamante ne maanaam da ngay xool situation baax na rek nga ne sama doom dama ko fay dugal, xamoo ne baax na, xamoo fu mu cosaanoo, xamoo si lu mu ne, xamoo lu muy def, nga jël fa sa doom ne fa curux. Moo tax tey sa doom boobu noonu tey am na tey par exemple am na benn waay bu ma doon wax benn affaire, mi ngi États-Unis ndeysaan, maa ngi koy nuyu Cheikh. Dafa ma ne moom dafa nekk États-Unis, xamul jabaram, maanaam musul gis jabaram, si photo rek la ko gisee, ñu takkal ko ku jigéen kooku mu nekk États-Unis, nekk fi moom rek. Imagine yow nga nekk États-Unis, nan la sa fi jabar mën a nekkee ëmb?
Doy na waar.
Parce que xale bi bugg, non, xale bi bugg ko rek, bugg ko.
Mariage intérêt.
Intérêt la, parce que moom États-Unis la nekk, ay waajuram gis nañ ne kooku États-Unis la nekk rek, ay situation baax nañ, gars yi jël ko force ko waa ji bëggu ko.
Mariage intérêt.
Mais intérêt la rek yi, te loolu moo bëri si réew mi rek. Gis nga da nga laal ñaari point yu am solo, mooy da nga laal si mariage intérêt ak góor yàlla yoo xamante ne tey ñi nga am feebar di nekk ak seen jabar di dund lu métti métti métti.
Mais Vieux, bu fekkee ne góor dem na ba tële, maanaam tey ji bu fekkee yaa ngi nekk ak sa soxna ngeen di sëy, tubaarkàlla, kenn ñaanalu ko kenn, ngeen dem ba nga xam ne yow yaa tële, est-ce que nekkul yow yaa war a delloo si ngëm yàlla, woo soxna si, libéré ko, waxtaan ak moom, ñaanal ko, libéré ko mu dem? Parce que tey jii dama ne man, parce que loolu joué nañ ko fi théâtre, gis nañ ko fi.
Waaw.
Joué nañ ko fi théâtre. Yow yaa ko war a yeewi, yow yaa ko war a libéré, waxtaan ak njaboot gi ñu xam ne seen yaay bonul, mais lii moo waral nga libéré ko te doo leen wax li ci biir. Mais tey boo ko fa bàyyee tey jii muy souffrir wala muy def naka sudul noonu, tey est-ce que bàkkaar boobu tey yow nga ko causé, est-ce que du ngeen ko séddoo keroog?
Rek yi, xam nga Sénégal dafa ne gàccum biir moo gën gàccum biti.
Dëgg la.
Olof Njaay ko wax rek. Des fois da ngay gis koo xamante ne day mën dem ba mënatul, toog ak jabar ji waxtaan ak moom, ne ko léegi amoon nga benn ex jabar, gis nañ ko, seetaan nañ ko fii lu bari, amoon nga ex, mu ne ko naam, man mënatuma, te boo génnee sama àdduna yàqu, ñëpp xamal ma. Léegi bu dee nam nga, maanaam bu dee nam nga leneen, àndal ak sa waajooju muy am doom ak moom, te man laay sëyal. Nga xam comprendre nga bu baax li ma la wax rek. Maanaam da ngay gis koo xamante ne day nekk di ànd ak beneen amaam, maanaam koo xamante ne exam la woon bu njëkk, man maay jëkkëram, xam naa ne man mënatuma, ma d'accord ak moom muy dem di ànd ak kooku pour am bànneexam, ba léegi mi ngi sëy ak man pour ma defar sama réputation rek. Loolu bëri na fi.
Dëgg la.
Joué nañ ko, joué waat ko, joué waat ko fi. Comme Sénégal daal, man li may wax rek mooy sénégalais yi, nit kenn du ko topp ba mu sës.
Dëgg la.
Nit kenn du ko topp ba mu sës.
Ñu bañ a bàyyi nit ñi daal ñuy topp naan leen takkal jabar, takkal jabar, takkal jabar.
Moo tax rek loo siy gis.
Mais bii da ngeen a war a takk.
Waaw, dañu war a takk.
Da ngeen a war a takk.
Waaye rek nag xam nga tamit Non rek.
Non, da ngeen a war a takk. Non, jullit bu demee ba am benn âge bi dafa war a takk soxna.
Rek.
Vie sama émission ak yow du neex parce que du ñu juboo ci foofu.
Non.
Góor boo tolloo ci kàllaf te nga doon mus kàllaf, da nga war a takk jabar. Yow yaa ngi nii, yaa ngi bëgg a màgget.
Ah, waaw.
Takkoo jabar pour lan? Di xaar ba am. Est-ce que yow yaay may sa bopp?
Waaw, mais rek yow da nga xam man lan laa toogee.
Non, amul toogee.
Non si, xam nga lu tax rek yi man ak yow duñ juboo, parce que yow souvent da ngeen topp nit bu mu sës, yéen ngeen topp nit, topp nit ba mu mbëkk miir bi, ëllëg ngeen bàyyi ko de, mais da ngeen koy dóor ba mu toj boppam ci miir bi. Après ngeen taxaw naan xamoon nañ ko, kii de lii moo taxoon taxul jabar nekkee nangam ak nangam.
Mais wareef la aussi.
Wareef la, mais dëgg la, mais wareef tolluwaay itam da see am, tolluwaay itam da see am. Rek man góor laa, góor laa, xam naa bu baax li baax, xam naa li bon. Su ma toogee ba yenn âge aw ma jabar rek, amaa nag am na lu tax, am na lu tax ba ma waree takk jabar rek dinaa takk jabar bu soobee yàlla suñu borom.
Kon su ma la déggee, nit kenn du ko topp ba mu sës. Nañ leen bàyyi ñu sëyal seen bopp.
Dëgg it.
Waaye waajur yi tamit, vie damay dellu si waajur yi, nañu dimbale seen doom yi. Ci bu sa doom nekkee ci néegu sëy, bul ko xooloo intérêt, bul ko dugal ci bëgge. Bu demee di sëy ba ka muy sëyal tële, bu ñëwee wax la ko yow mi waajur.
Dimbale ko ci, xamal ko ni Yàlla moo ko dogal, waaye lii ak lii ak lii ak lii, mu dellu si waat. Bu ko fa dëj ndax intérêt, parce que alal day jeex. Ndénkaane Yàlla la rek. Vie kon nga wax sa mot de la fin rek.
Waaw Racky, ñu ngi maa ngi lay jaajëfal bu baax a baax, di la xamal ne Racky, Sénégal moo bindoo noonu. Sénégal dañuy topp nit ba mu sës, di xam ni àdduna bi loo gis dafay jeex. Di wax ni képp koo xamante ne yow xam nga ne carrément ni nii lii dalaa dal, bul dugg si loo xamante ne dañ lay xeebee ëllëg. Parce que am na ñoo xamante ne tey dañuy duñu, maanaam dañuy yomb. Ñoom xam nañ ne carrément dañuy yomb, mais ñoom dañuy dem takk jabar, seen jabar weer leen. Nañ xam ne képp koo xamante ne rek yow da ngaa feebar, toogal nga faju ba wér. Boo mënta wér, bu ñu la toppee takkal jabar, takkal jabar, takkal jabar, wool say famille. Am na ñoo xam dara amaan nag xam na sa famille moom, bu ñu la suturaalee nga waxtaan ak ñoom.
Dëgg la Vieux, merci beaucoup. Maa ngi kontaan waat encore une fois ci jàkkaarloo bi ñu jàkkaarloo man ak yow nii, du ma ne guleet. Di remercier mbokku FM TV yëpp, di gërëm ñi nga xamante ne ñoo ñu habillé depuis Couture de passage. Vraiment di kontaan di ci bokk ak yow plateau. Merci bien, wasalaam.